La wala boog sa gaay ñu daaj la projet mosu fi flop. Baaba boy yi dañoo oyof lool, kon kaay ñu tungom seen légende hip hop. Tupac ak Biggie te ñoom la Simon. Yaa ngi ma cokkaas, man may toj kaas, doo tus pétaas feccal bombaas da ngay kun taj. Man may fallaay damay gin ceebo sa biir baax. Yow ngay piqué, ñun ñuy kické, toi même tu sais atano succès nii.
Elens. Double mu beat.
Yo, call me Double M. Gotta. Mën naa lu may def te pourtant defaguma li ma mën lépp. Ne sa rappeur na ma wooye Double M, buñ ko laajee turam mooy Badu mën lépp. Mën nga fi teew ñu teeroo la jàmm, mais bu guddi jotee nga juddu ni jeex. Waxal yeneen gaay buñ kenn comparé, dama mën a rap, da ngeen mën a lépp. Waaw, ki nga di dicté seeni dictateur ni nga bi nga ñu piste ñoo ngi mille àll da nga.
Yaa bi leen moo ni ku sax bolu kaani yaa ngi di joué ni nga mër monopoly dëkkee di téy nga rab dal seen bu poni dama log lu bëri la keneen seen game bi gën a taawi biir bi anaani. Sama flow doo ko gis fenn, lu ma bind gën a xoot seen teen ni Youssou Ndour ak Universel. Noppi laa la may nga bëgg ko wax, xam nga ni gas nga sa pax, su ma lay tàngal di nga mujje baax. Ñu tabax nga bëgg ci rax, man la Sadio Mané lakk seen caax. Ibaabe lu koy boxoon di yey seen caax, je m'en fous. Poco a poco, poco a poco a poco poco a.
Ba Géejawaay ak si na India, boo duggee ci man di nga teer si. Rappeur yëpp dem leen yaa dàq tàq rajo suus, mais nag boo duggee ci di nga puus.